Def jëmale ko rek ci bor boobu.
Waaw Fatima, comme ni nga ko waxee. Li nga xamante ne aussi mooy wàllum coow li xew si wàllum aide à la presse yeeg wàllum impôt yeeg wàllum fisc yëpp si wàllum presse bi. Ki nga xamante ne mooy ministre de la communication bi mu génnee def sortie, dëgg Yàlla dama amaat mbetteel comme d'habitude, ah ni may faral di amee mbetteel si ay sortem, parce que su ma ko déggee mu waxee ni mu waxee, encore une fois yàgg naa ko wax te naa ko waxaat, ñàkk information moo tax mu waxee noonu, ñàkk am aussi li nga xamante ne mooy xibaar yi wóor te leer si wàllum presse moo tax mu waxee ni mu waxee. Et souvent day wax ñu koy conduire à l'erreur, parce que waxoon naa ko, xamul li xew ci presse bi te jéemu see xam lu xew ci presse bi te doxul ay jéego pour xam li xew ci presse bi. Te li nga xamante ne mooy c'est normal nag, parce que ba ñuy sanc ci presse sénégalaise di dox ay jéego, moom nekku fa, mi ngi bitum réew doon def ay activisme moom. Te ba mu ñëwee waxoon naa ko, waxaat ko, ne ko li gënoon mooy ngay jege les hommes de presse, ngay imprégné wu ci wàllum presse comme loolu la dénk pour nga xam li xew ci wàllum presse. Mais c'est dommage que tey saa bu waxeeti rek ñu ne accam ministre de la communication moo waxati, parce que dañ koy dugal ci ay tooxi doon yoo xamante ne koo xamante ne Fatima, yow li xew yëmbal sax xamoo ko, fa nga dëkk, fa nga juddoo, nooy xamee li xew ci presse sénégalaise? Te dama koy faral di wax, bul porter combat kenn, bu nekkul front pour kenn, nekkal pour dëgg, parce que bu dul dara histoire de day wax ëllëg, day bind ndax dëgg moo la taxoon a wax. Tey mi ngi wax ci wàllum presse, di génne li nga xamante ne mooy tey ay aide à la presse, di génne ay chiffres, di génne li nga xamante ne mooy ay données. Mais moom xanaa xamul sax ne mënu si juriste la mu wax mooy les données personnelles kenn du ko génne, c'est interdit par la loi. Tey bu ko si les patrons de presse toppee porte ko plainte si loolu, lan lay wax? Lan lay wax déjà si koo xamante ne man je me demande même tey li nga génne publier ko pour askan bi, ana li nga xam mooy reçu yi war ne patron de presse yi li lañ jot, ana décharge yi? Parce que tubaab si moom si tubaab bi la nekkoon, tubaab li mu xam mooy ay papier la xam, xamul ay wax sànni si àll ba. Tubaab li mu xam mooy ay preuve. Tey boo demee tey bay nekk si ay heures yii mu nekk nii tey, ana cabinet? Xanaa cabinet yi amuñu li nga xamante ne mooy les experts pour mun koo wax li xew ak li xewul, mën koo teg si code, mën koo fexe ba imprégné ko si wàllu milieu presse? Mais c'est normal bu fekkee ne yow da nga jàpp ne les hommes de presse que koo si jege mu walla wax dëgg, yow li nga bëgg doo ko am, wala peut-être ki ngay bëgg mooy ki lay neexal, ki lay wax li lay neex wala ki lay kii. Boo jëlee tey fii ñu nekk ni muy des médias mu intéressé ma, ndax ñun fii lañ nekk di liggéey, kenn gënuñoo xam boîte bi, kenn gënuñoo xam liggéey bi. Ñun bañ si nekk dignement di si liggéey, di si fexe ba suñu tur di àgg fenn, moom nekku fi woon Sénégal, moom xamul li xew fii, moom mu ngi ko fekk bitim réew, musul intéressé si wàllum presse. Ba tey mu si wax di génn di def ay erreurs yoo xamante ne mënoon naa ñàkk. Tey boo jëlee li nga xam mooy des médias, ñëpp xam nañ ne les agents du fisc, waa fisc mosuñoo ñëw fii clamer des médias ak askanu Sénégal. Ku ko xam na ko génne. Au contraire sax, on se rend ñun sa bopp, on se souvient que des médias moo demoon li nga xam mooy si dans les tribunaux pour li nga xamante mooy clamer li nga xamante mooy jaay doole bañ koy jaay doole si wàllum fisc. Parce que kii nga xam mooy patron bi tey muy PDG bi di Bougane, yàgg naa génne ay papiers Sénégal yépp di gis ne mosuñoo toppee des médias tarafatal ay ni.
Loolu bokk na ci li tax communiqué bi daal di génn. Te itam ñu ngi ciy wax ci communiqué boobu Cheikh, non à la manipulation contre des médias, parce que jàpp nañ ne kàddu yi nga xamante ne ministre bi yëkkati na ko teg ko ci ndodd groupe bi du kàddu yoo xamante ne lu war la, maanaam ci li nga xamante ne moom moo di 11% dette bi nga xamante ne moom la
Foofu lay jëm. Xanaa la moindre des choses mooy boo demee ba wax ne si wàllum dette bi leen di wax yéen askan Sénégal ne des médias moom la amee, boo demee ba ne 11% la si des médias, mais même boog nga calculer xanaa au moins calcul mental sax dina la war na ne 11% ak 2 milliards ba ngay clamé àndul sax. Xanaa loolu ku mën a calcul tuuti xam ne sax àndul.
Mais nag su fekkee ne yow xamoo li ñuy yëngu, xamoo li ñuy liggéey, xamoo si dara, c'est normal que erreur yi dina la dal. Benn bi aussi mooy ñun fi lañ nekkoon bi ñuy tëj compte des médias yi en 2022. Ñun fii lañ nekk, ñu def si ay plateau fii, ñu def si ay plateau, waxoon ne des médias dañoo tëj ay compte ba askanu Sénégal ñu bëri di am suñu yërmande, parce que jàpp na ne Macky Sall moo doon faagaagal Bougane Gueye Dany politiquement parlant. Ku waxul dëgg wax leneen, lii fi la ñu fekk. Tey boo ñëwee ne des médias mi ngi doon jot ay aide à la presse, mais on se rappelle que Bougane moo def conférence de presse ne des médias nañ ko si këccët. Baat boobu si moom laa ko dégg, dañ ko si këccët, parce que mosuñoo fexe ba àgg foofu, parce que dañoo tëjoon compte yi ba askanu Sénégal fu ne waaye dafa jógee di ñëw fii di ñu masaw. Ñenn ñi sax di jàpp ne ñun sax suñuy salaire dañ koy am jafe-jafe, te wallaahi ñun ñu nekk si di liggéey fii mën nañoo yëkk suñu loxo sa kaw. Dëgg rek la ñuy wax te Sëñ Tuubaa rek lañ ci yaakaar. Mosuñoo toog tàdde suñuy salaire. Suñuy salaire mosul tàddi fii, bokk na si maison de presse yi gën a gaaw a jot seeni salaire. Benn bi aussi mooy xamul sax ne fii ñi fi liggéey ñu bëri ay contractuel lañ. Buñ ko waxee mooy na kenn, est-ce que mësuñoo gis benn journaliste wala homme de presse bu nekk si biir des médias bu génn di clamer Bougane? Nañ dem laaj convention des journalistes et li nga xamante mooy convention des professionnels de l'information ba xam est-ce que ñoom mas nañoo teg ay daan Bougane si wàllum presse, wàllum li nga xamante ne mooy ay ñi fi liggéey si diggante ñoom ak waa des médias. Mais yooyu yëpp doo ko mën a xam.
Très bien.
Parce que da ngaa ubbi ay front yoo du say front, mooy da ngay jël combat jàmbur. Moom ministre bi dafay jël li nga xamante ne mooy dañ koy yóbbu li nga xamante ne mooy def ko sacrifice de l'agneau. Mooy loolu la war woon a nangu, parce que dafa waroon jàpp ne moom dignité moo ko gënal lu ne. Ñun fii ñu nekk nii jàpp nañ ne lii suñuy jafe-jafe mooy peut-être que ki nga xamante ne mooy ki fi nekk, mooy PDG bi Bougane Gueye bi ñuy dégg, moom mooy moom la ñu bëgg a faagaagal politiquement, moom la ñuy bëgg a mere politiquement, bëgg a jàppee kër gi comme li nga xamante ne mooy kër gu ñuy faagaagal di manipuler lu ne. Ma ne am na lu Sénégalais doon gën a xaar ngeen publier ko, te pourtant defoo ñu ko. Ana les fonds communs yi nga xamante ne depuis 2012 am na ñu si bànneexu te kenn mësul publier loolu? Ñun ñi yëngu si wàllum presse bi, ñun xam nañ ne lépp loo xamante ne wàllum kër gi mi ngi koy séq ak agent yi fiy liggéeyee, mosuñoo gis wàllum impôt et domaine ñëw fii di clamer ne ñun fayuñu temps. Mosuñoo gis li nga xamante mooy aide à la presse bu état bi jéem a toog jamonoy Macky Sall di wax ne pourtant waa D-Médias ñu ngi siy bànneex te ñu ngi ñuy sànni ay xeer. Su bëggee moom ministre de la communication bi fi nekk, su bëggee xam li nga xam wàllum presse, bu bëggee am expérience, na jaar si ku ko gën a jege mi nga xamante mooy Moustapha Guirassy, nekkoon na ministre de la communication, na ko laaj mu wax ko, wala li nga mooy monsieur Bocar Thiam bi fi nekkoon, na ko laaj mu wax ko. Mais bu mu topp ñi nga xamante ne dañ koy manipuler, di ko yóbbu au front, di ko sacrifier juste parce que il se fait un nom. Et man mi nga xamante ne man Sall laa sant comme moom, man chaque jour mu am gàcce que saa bu génnee mu wax sénégalais yi ne waat accam ministre de la communication moo waxati.
Bàyyi tooñ Bamba, bàyyi tooñ. Ci noonu itam, président Lamine Gueye, dañuy desandi ci wàllu woowu jëm ci réplique wala tontu wi nga xamante ne groupe des médias def na ko, jagleel ko ministre bi nga xamante ne moo di ministre de la communication.